أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن والاه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wu màgg wu tedd wi ñu nekk. Di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala, niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te am ci ngërëmul Yàlla. Ñu ngi ndokkeel mbokki jullit yépp ci bis bu màgg bu tedd bi. Ñépp baaxoo nañ xam ne ajjuma jot ci waxtu wi am na waxtaan yu am solo yu ñu daan ànd ak yéen ci jataay bi. Tey jii moom la ñu leen indilaat, andil leen fii gan goo xam ne gan gu màgg la, gan gu tedd, di boroom xam-xam, di Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Djily Gànnaar. Serigne Cheikhouna Mbacké, bu ñu leen bëggee xamle ak moom tuuti ci lu gàtt, ñu ngi bokk ci ñi feeñ jamono fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Waajuram Serigne Djily Gànnaar moo ko tàmbalil am njàng. Ginnaaw ba jaar na ci ay daara yu bari yu wuute, moo xam ci daara yi ci dëkk bi la wala daara yi ne ci àll bi. Mu mokkal alxuraanul karim, bind ko ñaari yoon, tàmbali jàng xam-xam niñ ko xamee ci kilifa yi ne ci dëkk bi. Moom itam jaar na ci ay woroom xam-xam yu fasantikoo ak daara yu fasantikoo, waaye nag yi ci ëpp ma ngi ko jànge ca Louga, daara ji wax Taysirul Asir ne ca fële ca Ndar, ca Saint-Louis. Foofu la jàngale ëpp ci xam-xamam, ba jàng mboolem téere yi ma miina jàng fii ci gox bii ci wàllu xam-xam yépp mu jàng ko, daldi sóobu nag ci yoonu xam-xam boobu mu jàng, mu tasaare ko, liggéeyal ci sëriñ bi, di jàng ka jàngale, waaye doon gëstukat bu mag bu ñu xam ci yoon wi, bokk ci ay conférence yu bari yoo xam ne des na ko organiser fii ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi, bokk ci ñi nga xamee ne miin nañ leen lool ci écran télévision yu baree bari, ñu fa dem di ci waxtaane njàngaleem Serigne Touba. Waaye miin ko loolu itam muy bindkat, bindkat boo xam ne gëstukat la, waaye di bindkat. Ku miin compte Facebook am di nga gis lu baree bari muy saraa mbindum sëriñ bi, di ko leeral, di ko gën a yaatal. Waaye di woykat boo xam ne itam ñépp miin nañ ko, muy ko mën a woy ci langue arab ak wolof yépp, macha Allah. Doon koo xam ne itam bokk na ci liggéey bu am solo bi muy def, mooy di saraa ak leeral xasida sëriñ bi. Bokk na ci xasida goo xam ne moom mii saraa na ko, xasida gu mel ni Jazbul Xulub ak Rabbi bi maa yasraxu. Waaye bokk na ci itam di jàngale, enregistré ay son, di jàngale téere xam-xam yi. Bokk na ci téere yi nga xamee ne jàngale na ko, ku dem ci jumtuwaay yi di nga ko ci fekk, lu mel ni Ibnu Ashir jàngale na ko, mel ni Asxalul Masalik moom itam def na ko ci ay cassette, ci ay son, ba leeral ko, ñu mën koo topp di ci jàng xam-xam. Ba léegi nag dañu ne ca maydaanul ilm wa taalim, maam ne ci teere bi nga xamee ne fi la ñuy jàng ka jàngale ak yëngu ko dalam lépp ci jàng ak jàngale la koy yëngutoo. Lépp nag mu koy def ngir liggéeyal maamam Cheikh Ahmadul Khadim. Ko ci gàttal, kooku lañ leen andil tey, muy Serigne Cheikhouna Gànnaar.
Muy waxtaane tomb bu am am solo nag, muy tomb boo xam ne bu yitteel taalibe Sëriñ Tuubaa yépp la, muy Sëriñ Tuubaa ak alquranul karim, diggante sëriñ bi ak alquran. Muy tomb boo xam ne tomb bu ama am solo la, ndax ko waxtaane ko dina tax ñun ñu gën a xam suñ digg ak alquran, ni ñu war a jàppe alquran ak ni ñu ko war a fonkee ngir suñu kilifa fam ko tegoon ak ni mu ci meloon. Mu séddale ko ci juróomi tomb. Tomb bu njëkk bi mooy sëriñ bi ak askan yu ko Yàlla boole, muy askanu alquranul karim, ak feeñ gi mu feeñ ci maanaam environnement alquran, feeñ gi mu feeñ ci foo xam ne li ko waroon lépp alquranul karim la. Loolu moom la njëkk a leeral ci jëmi sëriñ bi. Ginnaaw bi dina leeral sëriñ bi adapté gi mu adapté maanaam éducation bi mu yoroon, méthode éducation bi mu yoroon ci wàllu jàng alquran ak tarbiya, dina ci ñëw. Dina ñëw itam ci sëriñ bi fonk gi mu fonkoon alquranul karim ak màggal gi mu ko màggaloon ak fi mu ko tegoon moom alquran, waaye fi mu tegoon ñooñ alquran, ni mu fonke woon téere bi, waaye ni mu fonke woon ñi yëngu ci téere bi. Dina ñëw itam ci ñeenteel tomb bi, mooy relation sëñ bi ak alquranul karim ak jàpp gi ci sëñ bi jàppoon ci alquran. Loolu nag dina feeñe ci mbindum sëriñ bi. Sëñ bi ci mbindam ni mu ci feeñee jàpp gi mu jàpp alquran ak digganteem ak alquran ni mu feeñee ci biir mbindam, ci xasidaam yu wuute. Boo ca demee, ku ci nekk rek jagleel na ca buntu alquranul karim boo xam ne da koy tagg di wax ay manaqibam. Mujj bi nag mooy mu andil ñu aslëf ci tafsiru sëriñ bi, sëriñ bi ni mu daan tafsir alquran. Dinañu ko andil jëmi tafsirul alquran ci sëriñ bi ak ni mu ko daan tafsiré, xam ne wuute na lool ak tafsir yu wuute yu ko fi jiitu woon, muy tafsir woo xam ne tafsirin wu jar a bàyyi xel la. Kon yii mooy tomb yi nga xamee ne sëriñ Cheikhouna ci la war a jaarale waxtaan wi. Ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu leeral aw làmmiñam, ubbi am xelam, ba li nga xamee ne bëgg na koo jàngale tey jii mu jàpp mu di ci moom. Ñi ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala mu sàmm ko te aar ko. Di ñaan mbooloo mi yépp ñu toog te dal te déglu ko, fas yéenee taatan, ngir xam nañ ne incha allah lim fi génne lu ñu amal njariñ lay doon, te itam ku ko jëfandikoo di nga jariñ incha allah. Kon nañ koy jox kàddu gi rek di ko wax ne bismillah incha allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Waltunawwir xalbi bi fatxin walishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, ni ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li ma làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Koor gi nga xam ne ci lañu nekk itam, Yàlla def mboolem lu ci nekk ci ay yiw ak i ngëneel, suñu borom jàppandal nu ban man koo màngaale, waaye jéggal na mboolem suñuy ñawteef itam ba koor gi duñ ci génn ak bàkkaar. Di jagleel ziar kilifa gi fi teew di Serigne Moustapha ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu culturel bi yépp, mooy Serigne Cheikhouna Joxaane mi nga xam ne mi nga doon ubbi léegi, ak Serigne Ahmadou Faye ak mboolem kilifa yi fi teew yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax te di leen ndokkeel. Serigne Cheikhouna Joxaane, ñu ngi ko ni nga ko waxe, kon ñu ngi waxtaane ci Serigne Touba ak alquranul karim, nga xam ne daf koo defoon yitteem, def ko muy léppam itam. Alxuraan nag mën na di waxtaane, mat na di waxtaane, rawatina ci waxtu wi ñu nekk, ndax ci weeru koor lañ ko wàcce woon. Te mën nañ ne bu koor gënee ci mboolem weer yi itam, sabab bi mooy li ci alxuraan wàcc. Guddig Laylatul Xadri gën ci mboolem guddi yi, li ko sabab mooy li ci alxuraan wàcc. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam di gën ji nit, ñu jox ko alxuraan. Jibril mi nga xam ne moo ko doon wàcce di ngën ji malaaka, ci moom la jaar muy wahyullah. Ñi nga xam ne ñooy nite alxuraan itam, ñi koy jàng ka jàngale, nekk ñi gën ci nit ñi. Xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbooleem xeet yi. Kon day mel ni lépp li ko sabab mooy alxuraanul karim. Moo tax nag saa bu nu duggee ci weeru koor, ñu bari dañ koy yittewoo ak di ci def ay waxtaan, rawatina di ci gën a soññi nit ñi ngir ñu gën cee farlu, ndax dafay melokaanu Yàlla woo xam ne mën na ne mooy li représenté Yàlla ci kaw suuf, ndax dafa bokk ci melokaanu sunu borom jalla wa ala. Loolu moo tax nag mboolem nit Yàlla yi xam ne li nit ki di wut muy lu jëm ci Yàlla, moo xam jige Yàlla la wala ngërëmam, yépp dañ koy wut jaare ko ci alquran. Te ko ne xam ne ni ko mel ni ki Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, Dafa nekkoon koo xam ne yitteem mës la jóg ci àgg ci Yàlla ak yeggale ci moom ak am ngërëmul sunu boroom. Te yooyu yëpp nag yoon wi ci gën a gaaw mooy alquran. Loo tax muy wax ni fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Te moom jige Yàlla ak jigeloo Yàlla moo doonoon liggéeyam, moo doonoon yitteem. Loo tax ma ne képp koo xam ne bëgg naa jige boroomam nday jàng alquranul karim. Bala ci topp sax mu wax ne xultu fa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqurani. Képp koo xam ne bëgg na ngërëmul Yàlla nay sax di seetantal alquran. Kon bu ko defee loolu moo tax nag waxtaane Serigne Touba ak alquran am njariñ, ndax ñun ñëpp dañoo aji ci moom, yaakaar ko, di tuddeew ay taalibeem. Kon nag war nañoo xam yitte jëm ko joxoon ak fam ko tegoon. Loolu dana tax ñu xam ban yitte lañu war a jox alquran ak fan lañ ko war a teg, waaye dana tax itam ñu gën koo fonk. Ndax nit ki lu ëpp sëriñam jàppoon fonk ko ba noppi fonk lu ko, war naa fonk loolu gën koo jàppaat bu baax. Loolu moo tax waxtaani sëriñ bi ak alquran am solo. Bu ko defee kon tomb bi nga xam ne mooy ci jiitu mooy Sëriñ Tuubaa ni nga xamee ne dafa feeñ ci askan woo xam ne naka jekk alquran lan xamoon. Ay sëriñ daara lañ, ay niti daara lañ. Li ko dale ci maam Maaram mi nga xam ne mooy maamam, jaar ci maam Balla, jaar ci maam Mor Anta Sali mi nga xam ne borom daara la woon moom it, ndax daa yoroon daaree alquran di jàngale, yoroon itam daaree xam-xam. Kon ne xam ne ni soxna Mariama Bousso Jaaratullah mi wéy juróom, moom itam nitu alquran la, nitu daara la. Ba ko Seex Masamba Mariama Dam Jóob di melal dafa waxoon ni amma abuha aquha qaaluha fa humu xayrul mashaiqi axlaaqan wa adyaana. Foofu soxna maam Jaara lay wax, di wax ni mbokkam muy sëriñ bu soobe nitug daara la, ko man alquran la, nitug diine la, naka noonu itam ko rafet jikko la. Mooy sëriñ bu soobe. Amma abuha sax la ko njëkk muy sëriñ ma Buso Awa Mbaay, ndax donte xam nañ ni way juru soxna Jaara muy soxna Astawaalo, maam Astawaalo jàngalekat la woon, waaye li gën a siiw dañuy wax ni sëñ ma Buso Awa Mbaay di way juru maam Jaara moom moo ko jàngal alxuraan ba mokkal. Kon moom itam sëriñ daara la woon, nekkoon boroom xam-xam. Bu dee mbokkam di sëriñ bu soobe, bu dee ndijaayam di kan di Tafsir Mbàkke Ndumbe, nga xam ne wax na ni sëriñ Tuubaa ci moom la jànge ba mokkal. Am ñu wax ni dafa jàng ci moom ba ci la tëjdan na ba alliwoom toll la tëjdan na, foofu la wàccee liggéey. Kon foofu lim fi namm rek mooy ginnaaw soxna Jaara moo mel noonu, nga xam ne ñu ko wër ñëpp ay sëriñ daara lañ, ay niti diine lañ, ñu rafet jikko lañ. Kon doomam itam bu ñëwee day bokk ci biir daara. Kon nga mën a wax ni sëriñ bi ci environnement boobu la feeñ, ndax dañuy wax ni arab day faral di wax ne al insaanu Ibnu biatihi, nit ku nekk day niroog ñi nga xam ne ñoo ko wër. Nit ki loo gis mu koy def ak di ko wax ci ak njalbeenam, xamal ni ci ñu ko wër la, ndax saa bu siggee dana am ñu muy gis, muy ay maamam, ay ndijaayam, ay baayam, ñi nga xam ne ñoo di mbokkam. Bu ko defee ñooñu nuñ baaxoo mel rek, ki nga xam ne moo ñëw ci environnement boobu itam noonu la baaxoo mel. Kon dafa ñëw ci environnement boo xam ne ñu fi fekkee ay nit ñu baax lañ, nit yi diine lañ, nit yi alxuraan lañ. Bi mu ñëwee moom itam ñu jaarale ko yoon woowu, ndax Maam Mor Anta Sali yor na barab ci ay daara, yor na daara ci ay barab yu bari. Mbàkke Bawol gi la njëkkee, fa la njëkkoon a yor daara alxuraan ak xam-xam di jàngale. Bi mu fi jógee dem nja ca ndijaayam ji ñuy wax Ahmadu Bintakan, Minanul Baaxil Xadim indi na ko foofu, yor na fa daara lu yàgg. Ginnaaw bi ñu fi jógee la dem Saalum, ba mu demee sanc Poroxaan, moom it mu nekkoon daara. Bi mu fi jógee la ànd ak Lat Joor dem Kajoor, moom it ba mu fa nekkee ba tey mu sampa daara ci barab bu ñuy wax Pataar. Bañ fa jógee dal di dem Mbàkke Kajoor. Daaraam jooju ma yoroon di ko doxal ba ni mu fi jógee nag Serigne Touba la ko bàyyeel radiyallahu taala anhu. Ku ne xam ne ni sëriñ bi boobu la yor daara ji lu tolloo ko mu at lu néew rek, ndigal dal di ñëw ci moom, loo xam ne ndigal la la nga xam ni moom la làmboo mooy métutu njàngin bi na ko soppi, ndax njàngum kese amul njariñ. Doonte jamono jooju bari na boroomi xam-xam, bari ay kaang, bari boroomi alquran, waaye nag li tax ñuy jàng alquran muy li mu war a def ci nit ki da dul nekk ci ñoom. Loo tax bi ndigal li ñëwee tam nekk ko war a defar jamonoom, léegi nag dana baax mu changé méthode bi nga xam ne ci lay jàngee, léegi dugal ci li ñu tuddee almanhaj at tarbawi. Léegi nag loolu aw yoon la woo xam ne képp koo xam ne bëgg na cee ànd ak moom mu ne ko bismillah, tànn loo waa daara ji. Képp koo xam ne njàngum kese moo ko ñor itam, bu mënee yeggale feneen alliwoom mu dem. Ca la daara ji dal di xaaje nag, ñenn ñi dem, ñenn ñi dal fii des ànd ak sëriñ bi. Boobu nag ca la yoonu murit dal di sosu, ca la yoonu murit taxawee.
Ñu baree bari bi nga xamee dugg nañ ci yoon wi nag, ñaari daara rek lañ xamoon, waaye sëriñ bi dal ciy yokk jeneen daara, ndax booba daaree alxuraan la ñu xamoon ak daaree xam-xam, mu indi jeneen daara joo xam ne al madrasa at tarbiya lañ koy tuddee, te mooy li ñuy tuddee daaray tarbiya. Ndax sunu borom daf koy indi jamono ngir moo yare, maanaam mu defare nit ñi. Nag ñu bari da ngay dégg ñu naa jamono moo yàqu, waaye jamono du soppeeku, na ko Yàlla bindee woon noonu la nekk, waaye jëmmi nit ñi ciy nekk ñooy soppeeku. Bu ko defee bu nit ñi yàqoo wala seeni jikko yàqu, ñu ne jamono yàqu na, waaye jamono moom du soppeeku ci nam meloon. Kon nga xam ne sëriñ bi dafa ñëw ci environnement boo xam ni ñam fa fekkoon ay sëriñ daara lañ, ci alxuraan la ñu nekkoon. Looloo tax itam bi mu ñëwee moom it ñu jaarale ko yoon woowu, ki nga xam ne moo ko njëkk a jàngal muy waajuram Maam Mor Anta Sali, waaye yàggut ak moom, ndax dañoo dem ab diir mu jox ko sëriñ Busoobe. Sëriñ Busoobe it nekkoon ci yeneen, te boobu fekk na mu nekk ak mag. Ginnaaw bi nag ci la dem ci tafsir Ahmadu Ndumbe moomu nga xam ni maam la ci moom, ndax ndijaay la ci waajuram di soxna Maryama Jaaratullah. Moom moo ko jàngal ba mu mokkal ci li ñenn ñi wax, ñenn ñi wax ni bi mu ko jàngalee bala tajadan na ci la wàcc liggéey. Naka noonu itam lu sooboo ci yoonu xam-xam, lu ci ëpp moom itam mën nañ ni mi ngi ko jànge ci waajuram Maam Mor Anta Sali. Looloo tax nag sëriñ bi bëgg alxuraan te fonk ko, waaye ginnaaw dafa doon liggéeyal Yàlla ak yonent bi itam, daa jàpp ne bokk na ci yim war a liggéeyal mooy alxuraanul karim. Te loolu itam da koy faral di wax ci lu baree bari ci am mbindam, ndax sëriñ bi dafa nekk koo xam ne alxuraan ay jamonoom ni mu ko fonkee war cee liggéey, néewaa na nga gis ko ci fonkee noonu, ku ko fonkee noonu. Loo tax mu taxaw ci lam am lépp mu jox ko ko ci wàllu wattu alxuraan, yittewoo ko ci wàllu di ko jàng, ci wàllu di ko bind ak di ko bindulu ak di ko dajale ak di teral ñi nga xam ne itam ñooy ñoñ alxuraan ak di sàmm ñoñam ak di jëfe ay àtteem. Loo tax daanaka ak dundam yépp nga mën ne daf koo sarse ci alxuraan, yépp daf ko koo jox. Comme que dafa nekkoon nag alxadim ni ñu ko waxee, nga xam daf doon liggéeyal Yàlla de liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te liggéey boobu itam alxuraan ci la bokk, ndax am na fu mu ko fekk foo xam ne am na yéene jëli ko fa yóbbu ko foo xam dana tax nit ñi gën koo jox cër, gën koo bàyyi xel, gën koo respecté. Loo tax ci mbindam da ngay dégg léeg-léeg mën naa bi xidmati alqurani wal xadiisi yasbutu la bi dahabin mawrusi. Foofu dafay wax ni maanaam ci liggéeyal alquran la sama ndono nekk. Bi xidmatil qurani, bi xidmati jaarun wa majruur la boo xam ni dafay aju ci mawrusi, mawrusi bi xidmatil qurani, li nga xam dañ koy doon ci man muy sama ndono, ma jàpp ni mooy sama lépp, mooy sama trésor. Nee na loolu mooy alquran ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon sëriñ bi bu dee lu jëm ci wàllu àddina dafay indi dahab, bu dee dahab lu mel ni wàllu fedda ak yu mel noonu wàllu àddina la, waaye sëriñ bi day wax ni moom liñ koy donnoo ak di ko ci taxawal loolu di leen ni àddina, waaye lépp lu jëm ci Yàlla la, te la ci jiitu itam mooy alquranul karim. Kon looloo tax mu defoon ko yitteem, wax ni jàng alquran itam mooy sama lépp. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi da sidqi. Jàng alquran nee na mooy sama trésor, li nga xam ne moom la nit ki di jàppe am koom, mooy samam koom, ci la sama daraja nekk, ci la sama tedd nga nekk, ci laa amee itam martaba siddiqiya indallah. Te ku ne xam ne ne siddiq itam martaba mu kawe la ci ñi nga xam ne ay niti Yàlla lañ, ay niti sunu borom lañ subhanahu wa taala. Bu ko defee léegi nag dañuy ñëw ci ni nga xamee ni sëriñ bi yoonu yarinam wi mu yoroon alquran daf cee dugg bu baax, maam daf ci doon yar taalibe yi ak di leen ci jubbanti. Ndax ni ma ko waxee, sëriñ bi daa bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen a indi jamono ngir ñu soppi jikko yi nit ñi, defar leen ci li ñuy tuddee at-tarbiyatu ruhiyya. Te ku ne xam ne loolu mooy liggéey bi gën bi nga xam ne yonente yi alayhimu salaam ci lañ nekkoon. Ndax yonente bu fi Yàlla mës a indi fekk na ab société am jege naa yàqu ci ay jikko yu yàqu yoo xam ne ñoo fa nekk ak nit ñoo xam ne itam safaanu nañ. Sunu borom indi yonente yooyu ngir ñu ñëw di jubbanti nit ñi, di leen defar, ngir bu nit ña baaxee rek boobaa société bi dafay baax, nit ñi itam dañuy mën a baax. Waaye bi nga xamee dem na ba ay yonente amatut, sunu boroom ci ngëneelam mu defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine lislaam ji nga xam ni ay boroomi xam-xam yoo xam dañuy ñëw nekk mujaddid. Sëriñ Tuubaa nag bokk ci kenn ci mujaddid yooyu nga xam ni dañoo war a ñëw yeesal seen jamono, maanaam ci defar nit ñi nga xam ne ñoo fay dund, defar seeni jikko bañ nekk nit ñu mën a baax, mën a àgg itam ci sunu boroom.
Ginnaaw boo xamee ni yoon dafa bari lu fa raaf, lu ci raaf. Te itam ku ne xam ne ne alquranul karim day loo xam lépp lu nit ki soxla Yàlla def na ko ci, rawatina ki nga xam dafa jëm ci Yàlla. Te loolu bu ñu nee sëriñ bi dafa fonkoon alquran sax, xel moo koy njëkk a nangu, ndax sëriñ bi lan moo nekk itam mooy nit ñoo xam dañ koo topp, mu leen di yéegee, di leen jëmee ci Yàlla ak di defar seeni jikko, di leen yar. Te alquran itam ku ne xam na ni bu dee loolu daf cee am cër bu baax a baax, di yóbbu ci yoon wa nga xam ne moo gën a jub. Kon koo xam ne lii yitteem mooy jubal nit nag, kon moom itam daf koy soxlawoo, ndax yarekat bu nekk dafa soxla ay moyen yoo xam daf koy utiliser ngir mën a yare. Mu mel nag alquran dafa bokk ci loolu. Loo tax da ngay gis Sëriñ Tuubaa lu bari ci ay mbindam dafay dénk murid yi, képp koo xam dafa aju ci moom naa nay jàng alquran. Kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadru sim. Ñaari kullu muridin daa am nag, waaye ñu bari moom bii yasaxdu jël lañ gën a taamu. Bépp murid bu aju ci man dana texe, waaye nañ xam ne itam ne la waxee ne bépp murid bu aju ci man nay saxal di jàng alquran di nga xam ne mooy ngën ji lu ñuy bind. Ndax alquranul karim ñi toppoon sëriñ bi daf leen ko daa jàngaloo, di leen ci jox ay dokk, ndax li ñuy tuddee tarbiya ak tarxiya ko ne xam ne dafa am façon, dafa am yoon wu ñu koy defee. Loolu nag daf cee bokk ci yoonu tasawuf li ñuy tuddee taxliya ak taxliya, te mooy nit ki sikki yi nga xam ne moo nekk ci moom ni nga koy tereetee, fexe ba génn sikki yi ak gàkk-gàkk yi ba mu jeex tàkk. Léegi nag bu ko defee barab boobu lépp nga takkaayal ko ay ngëneel, mu nekk yoo xam ne bara bi leer la. Yooyu yëpp nag alxuraan dafa am lu mu ci joué. Naka noonu itam ay yeneen turi Yàlla yoo xam ne daf leen ko daa jox, waaye mën nga ni turi Yàlla yi am solo yi nga xam ne koo bëgg a àgg ci Yàlla daf koy utiliser yépp, sëriñ bi daf koy jël def ko ci biir xasida yi. Loo tax yu lu bari ci xasida yi da ngay fekk sëriñ bi di ñaan Yàlla naa képp ko koy jàng Yàlla na nga ci saafara ab xolam, Yàlla na nga ko ci defal xol bu leer. Wasfi jamiin wasfi sudural muminina, ni mu ko waxee ci am mbindam, ak wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Nga xam dafa mel ne xasida yi day taxaw taxawaayu di yar nit ki, di defar ab xolam, di ko sellal itam naka noonu. Kon bu ko defee turi Yàlla yooyu nga xam nag daf ko daa jox nit ñi ngir ñu koy jariñoo, daf koy jël def ko ci xasida yi ba noppi itam boole ci nag alquran muy dog yoo xam dañ koy jàng. Am na jamono boo xam ne ba muy nekk Murtani àggoon na ci nga xam ne bu ñu bari buñ mësaane ñëw ba ci Dagana, foofa la ñuy tànnee. Am na ñu fa nekkal sëriñ bi nga xam ne ñu war a jàll ñoom ñoo koy xam ngir jàll leen ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne waruñoo jàll. Waaye boobu bokk na ci sarti sëriñ bi képp ko fi yegg seen mokkal alquran, ndax foofa liggéey dafa amoon te bëgg na kuy liggéey itam liggéey bi lu mu metti metti da nga koy booleeg sab dokk. Boo ko mënta boole di ko jàng noo ko def da nga koy tari. Fi ne am na ñoo xam seen doge alxuraan dañuy tari, donte njàng mi moo gën nag, waaye léeg-léeg yitte fi muy toll ak koo xam dafa yorub liggéey, loolu moo tax. Wax ne de gànnaar liggéey ba metti woon na ba nga xam ni léeg-léeg nit ki daa wala am taawu di toog mën a jàng wala ba guddi gi te day lëndëm ndax amuloon courant. Loo tax daa bokkoon ci sart yi képp koo xam dana fa jàll na mokkal alxuraan na ko man, te ko ne xam ne ne boobu ña fa nekkoon bari nañ lool. Dafa nekk itam buum gu dëgër goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ko bëgg a jàppaloo loo xam ne bu ci ngoyee dana àgg fa mu jëm, loolu alquran la koy nirooleel. Da ngay dégg mën a fa innahu l urwatu l wusqa fa mumsikuha yuhda wa min jumlati l xusraani qad usima. Alquran mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci ngoy, ndax bu ne atamassuk moom mooy jàpp bu baax, mooy jàppeenu ragal, ragal bu jàpp ci ak buum boo xam ne xam ne ne bu bàyyee ci biir ndox mi la jëm, kooku moom la mu am ci doole yépp da ko cay def. Loo tax ma ne alxuraan képp koo xam ne jàppe na ko ak i loxoom, jàpp ko jàppin wu dëgër di ko jàng, nee na ko mu suñ borom daf koy dimbali ci ak njub te dana mucc itam ci pertange. Ndax boo xoolee mbooleem pertange ya am mooy nit ki li nga xam ne dañ ko koy xañ ci yiwu àdduna ak àllaaxira yépp, ñaari mi ngi juddoo ci ak pertange. Te képp koo xam nag nee na suñu borom musal na la ci pertange googu, daf lay dimbali itam ci yoonu njub. Te ak jub moom moo gën ci lépp, lépp lu nit ki di sàkku lam ci war a gën a yittewoo moo di ak njub, ndax mooy lépp. Waaye kuñ ko xañ itam mën nañ ne amul dara. Kon nag téereeb alxuraan bi daf ci daa gindi nit ñi ak di leen ci yar, di leen ci teg ci aw yoon ak di leen ci orienté. Te loolu itam am na yenn ci ay mbindam yoo xam ne moo koy tegtale, comme li muy wax naa kitaabu rabbi la abghi bihi badala bihi aquudu ila rabbil waral ulama. Téereeb sama borom bii sakkuma dara lu ma ko weccee. Mooy li nga xam da nga koy jël def ko muy sa lépp, def ko muy sag moomeel, nga xam ne leneen lu mën a doon nee na baax na, Man daal nañ ma bàyyi ak alquran, moom laa nangu muy sama péete, nga xam leneen lu mën a doon neen loolu nangu ma mukk mooy ñi ma koy wuutale ak alquran. Ci alquran ji nag nee na ci laay wommatee nit ñi nga xam ne boroomi xam-xam lañ jëme leen ci Yàlla. Kon foofu itam wane na fi yoonu tarbiya weneen, mooy nit ñi da leen yar ci jàng alquran, jàng xam-xam ba noppi ci kaw loolu nag li leen di yéege jëme leen ci Yàlla. Kon ni muy wommatee boroom xam-xam yi jëme ci Yàlla mooy ñi nga xam ne jàngal na leen ba ñu xam liñ mën a jaamoo Yàlla, xam niñ mën a jëflantee. Ci kaw loolu nag mu yar leen ci alquran ci anam goo xam ne ci la ñuy mën a gindikoo ba àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Wax na ko feneen itam lu niroog loolu ne bihi zaala ghammi xiina amsaktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa ahdi bihi soxba, sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi soxba. Nee na alquran mooy li nga xam ni ci la Yàlla dañalee sama njàqare waxtu wa ma ko ngoyee def ko muy sama lépp. Nee na ci la suñ borom, ci la ma suñ borom teqalee ak njàqare. Ndax nit ki mi ngi faral di tiit lu bari, waaye lu mel noonu alquran dafay kaaraange loo xam ne boo koy jàng suñu borom mën na laa musal ci yenn tiitaange yi ak yenn fitna yi. Waxoon na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yuminuuna bil axirati xijaban mastura. Te allasina laa yuminuuna dafa bari ci li ñuy tuddee ay xeeti rab ak jinne yeeg yu mel noonu. Dane woon yonente bi li feeg yaa ngi jàng alquran danaa dox sa digganteeg ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, naa def sa kiiraay gu dox sa digganteeg ñoom. Kon dafa nekk kiiraay goo xam ne ku koy jàng mën na laa musal ci yu bari, rawatina lu mel ne ay xeeti njàq rek ay tiitaange. Loo tax sëriñ bi wax ne waxtu wa nga xamee ne jàpp naa ko ngir ak njub la sun borom génn ci man njàqare. Alxuraan jooju moo tax ci lay gindee sama bopp ba mën a xam yoon wa jaar ci. Waaye as sax bu mooy ñi nga xam ne ñoom laa àndal itam muy samay taalibe, ne ci laa leen di gindee, ci laa leen di tege ci aw yoon. Ndax ku ne xam ne ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aw yoonam la Sëriñ Tuubaa jaar, aw yoonam la jël. Te yonente bi itam murabbi la woon, daf doon yar. Ndax saxaaba yi nga xam ne ñoo ko toppan bari na ci ñoom ñoo xam ne ci alquran la ñu duggee ci diine, gis lu leen yéem. Ku mel ne que Seydina Umar Xattaab nga xam ne bu ñu nee ki gën ci nit ñi ne yonente bi ne Aboubacar moom lañ ciy teg, fi ne moom ci sababu alquran la gindikoo ba ñëw dugg ci diine. Loolu da ngay fekk Sëriñ Tuubaa di ko leeral ci ay mbindam. Am na fu muy wax naa akrim bihi min kitaabin qad shafa ilalan qad anqaza sahba turran min radan wa ama. Yéemal ma tedd nga téere bii di alquraanul karim nga xam dafay saafara raggi xol. Nee na moo sobe lu bari ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo leen génne ci alkande te mooy yoonu sawara wan jaaroon, nga xam ne buñ ca faatu woon maari deytaali. Alquran nee na moo leen ci sobe génne leen ci. Waaye ak ngumba itam te mooy li tee nit ki mën a gis ak njub, ndax arab daf koy faral di wax li ñuy tuddee tasbih, di ni li alxuraan naa summun bukkumun umyun fahum laa yaqiluun. Du caagi ne dañoo tax gumba lu, waaye na nga xamee ne nanguwuñoo gis ak leer ba mën caa gindikoo, loolu la leen niroo léegi ñoo xam dañoo gumba. Mu ne ngumba googu nag nga xam ne comme nekk ci moom day dox sa digganteeg doo mën a gis yoonu leer. Sëriñ Tuubaa nee na loolu saxaaba yam daloon alxuraanu karim moo leen ci génne. Kon dafa nekk yoonu yar woo xam ne ñi nga xam ni ay nit Yàlla lañ daa yar aw nit yépp itam dañuy jëfandikoo alquran di ci yar seenu nit. Moo tax sëriñ bi daf koo dugaleen ci biir manhaj bi nga xam ne moom la am, moom mooy li ñuy tuddee al manhaj at tarbawi, maanaam muy éducatif système bi nga xam ne moom la sëriñ bi yoroon, daf ko cee dugaloon. Looloo tax nag kon képp koo xam ne dafa aju ci sëriñ bi topp ko, war naa yittewoo bu baax a baax alquran. Moo tax ba ci wirdu maaxuus wii nga xam ne moom la ko sëriñ bi, nga xam ne moom la ko sunu borom jox, ginnaaw bi mu jàppee ci mbooram wird jaar ci yépp, ndax wax na ne bi muy nekk ci géej gi am na ci jamono boo xam ne Jibril dafa ñëw ci ndigalul Yàlla jël ci moom mboolem wird yi ma yoroon yépp, jël alquranul karim jox ko ko ni ko sa sunu borom nee na nga sax ci téere bi def ko muy saw wird. Loo tax da ngay dégg feneen fenn foo xam dafay wax ni nu mu ko waxatee sax, kitaabuhul asiisu saara wirda, nga xam ne alquraanu karim moo nekk di wirdam, nga xam ne moom la jàpp, maanaam def ko muy ab dogam, def ko muy léppam. Loolu nag ci la nekk ba ci bi mu demee Murtani ci ñaareelu at ya, ca la ko suñu borom nag jox wirde bi nga xam ne mooy wirdul maaxuus. Waaye wirde bi itam ci yoonu murit képp koo xam ne jël na ko dafa am ay sart. Dafa bokk ci sart yi nag mooy bis bu set da ngay jàng alquran. Waaye sëriñ bi dadaa ràññetle, dadaa wax ne bu fekkee ko mokkal alquran lu mu néew néew nay jàng bis bu set ñetti isib wala ñaari isib ak nisif.
Bu fekkee ko mokkalul alxuraan nag moom la soob ci moom, la nga xam ne moo gën a jàppane ci moom, ndax faqra'u maa tayassara min alxuraan ci la cosaan li di dellu. Ndax ku mënul alxuraan moom léeg-léeg koo xam dafay toll ci ijji ak di boole, kooku mu neexut a sas. Boo ko defee mu ne ku mel noonu nag moom lépp loo xam ne mën na ko ci na nga koy def. Waaye wird wi dafa bokk ci ay sartam, ku ko yor faaw bis bu nekk ngay jàng alxuraan. Bu ko defee kon loolu dafa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi daf koo tëraloon. Moo tax ñi nga xam ne ñoo nekkoon fi moom, kenn ku nekk da ko daa jox dog bu mu daa jàng bis. Am na ñoo xam ne 20 isib lañ daa jàng, am ñoo xam ne 10 isib lañ daa jàng par bis, am ñoo xam ne 5 isib la ñuy jàng, kenn ku nekk ak dog ba nga xam ni amee na ko. Kon bu ko defee loolu nag mooy ña nga xam ni ñoom la yoroon di leen yaral boppam. Waaye bépp murid na xam ne itam sëriñ bi daf ko koo digal, ak donte nga xam ne itam fekkuwut jamono booba. Dafay delluwaat ci li ma waxoon léegi, kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim. Kon képp koo xam ni ab murid la te aju ci moom te wéeru ci moom, sëriñ bi neen na ngay saxal di ko jàng. Bu dee daari alxuraan ji itam naka jekk daf koo mës a yittewoo di jàngal aw nit, buñ ci noppee mu dog leen a jàngal xam-xam. Waaye bi mu demee ba nga xam ni nag li mu yoroon ci ay wasaif dafa bari, ndax njàngale xam-xam maa ngi fi, yar baa ngi fi, jàngale alxuraan bi mi ngi fi, lenn lu ci nekk daf koo tegoon ci ay loxo. Bu dee alxuraan ji itam ma am ñoo xam ne ñoom la ko tegoon seeni loxo, ko mel ni ki Sëriñ Ndaama Abdourahman Lo, bokk na ci ñi ci gënoon a ràññi ko nekkoon fii ci Daarul Alimul Xabiir. Nga xam ne moom ñu bari ci njabootu sëriñ bi moo leen jàngal, moo xam mu di aw góor wala aw jigéen. Ndax sëriñ bi daf cee indiwaat leneen, ndax bu dee jamono yu ko jiitu moom njàngum jigéen daa taxutoon ñu fullaal ko, ndax dañ naa njàngum jigéen amul solo. Waaye sëriñ bi bi mu ñëwee nag indi système góor ni mu yittewoo am njàng, rawatina alxuraan, naka noonu la ko jigéen yittewoo. Loo tax ak njabootam ju jigéen dañ daa jàng comme ni góor ñi daa jàngee, di mokkal alxuraan, naka noonu itam di ko bind. Jamono bi nga xamee ni sëriñ bi mi ngi fi itam naka noonu, li taxoon mu gën doon liggéeyal alxuraan, am fu mu ko fekk war ko faa yóbbu, mooy dafa fekk nit ñi dañ ko daa fowee. Ñëw na ci jamono boo xam ne nit ñi daa nañ nekk am kaang mën a mokkal alxuraan lool, waaye dañ ko daa fowee. Àgg nañ ci am na ci yenn baat yoo xam dañ ko daa soppi di ko waxee neneen. Comme boo demee ci suratul muminuun, fii roba ji fi muy waxee naa hayhaata hayhaata, am na ñoo xam ne bu ñu fa masaan jàng dañ naa tudduma la tudduma la, nga xam ne ñaari baat noonu lañ koy remplacer. Naka noonu itam tabat yadaa, ñu naa daawoon ko jàng guddi, nga xam dañ daa jël yenn saar yi di ko gaafal, ndax tabat yadaa kenn du ko jàng guddi. Am na ñoo xam ne ba tey na gëm-gëm boobu la ñu am. La bokk comme ni ci lépp bokkee. Naka noonu itam liñ daa tudde laawaan, jamono yi sëriñ bi di ñëw daa fekk ñu ko daa def ci alxuraan, nga xam loolu kaang yi ñi mokkal alxuraan ñoo ko daa def. Ay xeeti colin yoo xam dañ ko daa sol di wër di dem ci penc yi, ñu leen di joxe addiya. Nga xam ne ki ko daa def dañ ko daa wax ne dañ ko daa ñawal caay joo xam ne ay meetar lañ koy natt. Mu nekk yére yoo xam ne njaxas lay doon. Ba pare jël ay dagg di seetu def ko ci, nga xam dañ ko ci ñawaale. Kawar gi itam dañ koy létt, nga xam day sëqal kawar gi, dañ koy létt wala ñu def ko lu mel ne ay sanri rast. Bu ko defee nag léegi nga xam ne fu mu génn rek buñ ko gisee dañuy xam ne kii moom am kaang la, maanaam ku man alxuraan la. Ñu topp ko ak i tama nag ak i xiin di tëgg, bu ko defee ñuy fecc. Léeg-léeg bu àggee ci am pénc day taxaw, bu ko defee alxuraan bu koy wax day jooru ca kaw, léeg-léeg mu boole ci di ko wayantoo, bu ko defee ànd ak taas yi mu léeg-léeg mu fecc ba yaramam ñaq tooy xepp. Ba agsee ci boole yi itam da koy jàngal, ndax boobu dañ daa jàng li ñuy tuddee ay boole, nga xam ne roba jum tari ba pare day ñëw ci boole yi di ko tari comme ni muy taree alxuraan ji, nga xam da koy man lool. Léeg-léeg sax ñu indil ko alliwoo mu bind, wala boog mu ne nañ ma indil alliwoo yi nekk ci dëkk bi, bu ko defee alliwoo juñ ko jox rek dana fexe ba génn ci ab yàq. Loolu lépp ay façon la yoo xam dañ ko daa def. Bu ko defee fu mu dem nag dana fa am ay mu'jaboon yoo xam danañ génne liñ am ci alal jox ko mu dal di dem feneen. Ñooñu nag teewu sëriñ bi daana leen junj di wax ne waaye ñoom nag kenn du leen yedd, ndax nañu jàppe woon alxuraan dafa mel ni ki aw fas woo xam ne dafa rëcc boroom. Daa mel ni fas woo xam dafa rëcc boroom, nga xam dafa màmm. Mu dem ba àgg ci aw ndaw ñu am kàttan nag, ñoom ñoo ko jël téye ko, waaye dañ koy yeew ba noppi nag joxuñ ko mu lekk, joxuñ ko mu naan, nga xam dañ koo bàyyi ci anam goo xam ne bi borom ñëwee daa fekk mu yooyu lool. Kon loolu sëriñ bi lam ci doon junj mooy ñooñu liñ doon def ci alxuraan yëpp teewul yi nag maanaam ñoo ko téye woon, te sëriñ bi ak moomeelam la koo xam ne war naa ñëw ngir jël ko, maanaam yóbbaat ko fa mu nekkoon. Loo tax muy wax ne ñooñu nag kenn du leen yedd, ndax dafa mel ni fas la woo xam dafa màmmoon rëcc borom, bi borom ñëwee fekk mu yooyu lool, loolu tax nag kenn du leen yedd. Bi sëriñ bi ñëwee nag moom def ko muy métier.
Ndax naka jekk dafa warlu woon boroomam itam nag, dafa warlu woon suñu boroom ni ko maa ngi digaaleeg yow ci ni danaa wattu alxuraan ji liggéeyal ko. Uaahidullah ala axsil kitaab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab. Maa ngi daalanteeg sama boroom, digganteeg moom, jaayanteeg moom ci ni danaa jël alxuraanam ji fas yéene koo liggéeyal, boole kook liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo tax bi mu ñëwee itam nag mu dal koy def ak moomeelam, jàppe ne kon dafa nekk téere boo xam daf ko war a liggéeyal. Bokk na ci système bi mu xeexe loolu nag, mooy képp koo xam ne mas naa bind ab kaamil indil ko sëriñ bi, dana ko jox loo xam dana ko mat dunduk at. Ndax ñu ko daa def ñëpp am na ñoo xam ne alxuraan lañ ci daawut am, maanaam alal lañ ci daawut am, koom dong. Te bu fekkee koom la rek moom, boo ñëwee mën na la cee jox loo xam ni boo demee da ngay fas yéene moom sotaat say xalima ngir bindaat beneen kaamil indilaat ko. Loo tax sëriñ bi bi mu demee ba siiw ci loolu, ñëpp dañuy yittewoo, ba ci ña jàngul alxuraan sax dañuy yittewoo jàng alxuraan ngir bind kaamil indil ko ko. Ndax ñi nekkoon ci sëriñ bi dañuy gis ku ko indil kaamil, sëriñ bi addiya daawu ko laal ak addiya lu mën a doon, alxuraan rek nga daa indi, moom moo fob ko ak ñaari loxoom teg ko ci dënn bi. Waaye Yàlla may na ko ci loo xam ni keneen amu ko, ndax koo xam ne jël na alxuraan teg ko ci ab dënnam rek, xam li ci nekk ci ab yàq, loolu yéeme na. Ndax am na ku siiw koo xam ne ku man alxuraan la woon, nekkoon Ndar, wax nañ ni bi mu bindee ab kaamil ba indil ko ko, Sëriñ Abdul Ahad daana ko nettali, sëriñ bi da koo teg ci dënn bi, daan na ko: eskay moom de wow na lool, xanaa fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtuloon nga nekk ca Baqara nga fàttee sàdda kazzabtum ja. Nga xam ni kon loolu ku suñ borom defal ak jagle dëgg mu man alxuraan moo ko man. Mooy li Sëriñ Basiru daa wax naa foofu naa amma alquran wal xadiisu fa huwa wi'aauhuma wa xasinatu asrarihima. Day mel ni dëndub sëriñ bi ndab la loo xam ne suñu borom da cee denc alxuraan ak i sekkareem, denc itam mboolem jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax nag bi nga xamee nit ñi xam nañ loolu, kenn tëlatul nag di jël alxuraan ak di ko yóbbu fenn ak di ci wut am koom, waaye ñëpp dañ ko daa bind rek nag mujj léegi di ko indil sëriñ bi, ngir xam ne ku ko indil moom dana la jox loo xam ne bu soobee Yàlla boo demee, niñ ko waxee léegi, na nga yittewoo kay mooy fas yéene indiwaat beneen. Ndax mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fi moom daanañ gis sax ku indil sëriñ bi alxuraan, sëriñ bi yitte ji mu koy jox ak ni mu koy fonkee ak yitte ji mu koy may. Nga xam ne fi ne xale bu ndaw bi nekk ci moom mokkal alxuraan, yitte jëm koy jox du ko jox ki nga xam ne mag la, ki nga xam ne magum jëmm la te àggul foofu. Loolu tax da ngay dégg benn naaru Murtani, Ahmadul Mahmoud lañ ko daa wax, Ibnu Sayyid As-Silmi, ci yenn bayit da ngay dégg mu ci tagg Sëriñ Tuuba bi muy wax naa: maa in ubaali, maa in ubaali ida ma danna zu maali anni bi ujrati xatti lmusxafi alaali, ma daama xawsul wara dawman yubajjiluhu xaqan wa yabzulu fihi gaaliyal maali. Nee na ko am alal di ci nay ba yeboo nga tee, soxlawu ma. Li feek nga xam ne Serigne Touba mi ngi fi attan cee def loo xam ne yow mi nga xam ne yaa ko jox dana la doy atum lëmm. Ndax nee na bu fekkee ak payoor la moom, maanaam ci alxuraan am na ñoo xam liñ ci man bëriwut. Ba ci jamono ji am na ñoo xam ne moom alxuraan, ba ci jàngkati alxuraan yi sax ñaara daanaka taxul ñu jox leen dayo lool. Waaye nag sëriñ bi moom boo ñëwee lam lay jox ca alal dafay toll noo xam ni maanaam dootoo soxla woo leneen, dootoo soxla woo di ko yóbbu feneen. Tax ne ko mësaana ñëw moom lam lay jox sa dund at moom bay ba mën ngaa assuré ni doo soxlawaat, doo soxla di dem feneen. Loo tax nag man li tax li feek nga xam ne Serigne Touba mi ngi fi di ko màggal, jox ko ab cër te nangu cee jox alal ji dul jeex, li feek loolu mi nga am moom nee na keneen ko am alalam bu la neexee mën ngaa téye. Noonu itam la sëriñ bi sase woon ñoo xam dañ ko daa jàng. Dafa amoon ay jàngkatam waxtu wu nekk, ay jàngkatam alxuraan, naka noonu itam am ay bindkat. Loolu moo indi, moo sos daaray kaamil yi nga gis nii. Ndax ba muy nekk Murtani wax nañ la ko tàmbali woon. Ndax daa tànn 28 nit ñoo xam ne moo leen di tànnal boppam, nga xam ne ñoom seen liggéey yépp mooy nekk di jàng alxuraan suba ngoon. Du bokk ak nag kaamilu sëñ bi nga xam ne moom bis bu set dañ ca daa jàng ñeent. Nga xam ne buñ jullee suba jàng ñaari kaamil, buñ jullee tisbaar jàng benn, buñ jullee takkusaan jàng benn, bu dee ajjuma nag ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Bu ko defee nag dañ daa wax ni danaa bu njëkk bi daf koy def, maanaam daf koy jox sunu boroom, bu ñaareel bi mën na ngeen bu ma ko joxal addi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñetteel bi ngeen ma ciy ñaanal, bi ci des nag ngeen ñaanal ci seen bopp ak mboolem jullit ñi nga xam ne ak mboolem taalibe yépp rek. Nga xam ne kon noonu lañ ko saxale woon. Ba bi muy nekk Daaru Mannaan sax, bi muy ñëw naa Daaru Mannaan gi nga xam ne jaar na fi ab jamono, Ni ko Seex Muhammad Lamin Jóob Dagana di waxee, nga xam nee na bu dee bëccëg bi dañ daa jàng alxuraan, waaye bu dee guddi gi nag moom dañ ko daa tari. Nga xam ne kon ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon ñëpp ay tànneef lañ, waaye ñëpp itam dañ daa mën alxuraan lool. Kon looloo tax si Yàlla daf ko cee defal xar baax, daf ko daa ñaan Yàlla itam nag. Am na wenn bayit woo xam ne ma ngi cee wax naa: ixriq liyal aadata fi tilaawa wa fil kitaabati wa fil xalaawa. Yaa man, Yàlla nag ma defal ak xar baax ci man alxuraan, ci mokkal alxuraan ak di ko jàng, naka noonu itam di ko bind. Loolu tax bindulu itam ci ay jamonoom ñu gis loo xam ne ni ko Seex Muhammad Lamin Jóob Dagana di waxee ci Irwa, mu def ci loo xam ne kenn mësu koo def. Bi muy wax naa ci genn bëccëgu weeru koor, sëriñ bi daf ñoo mas a dajale 20 fan yi ak juróom benn, nga xam ne ay 3 fan rek xëy na mooy des yi ci ñu séentu weeru koor yi. Bim ñëwee, loolu mi ngi nekkoon ci atum Bamsachine, tolloog 1924. Nee na bi ñu ñëwee, ñi ngi gis benn paquetu kayit nekk ci wetam. Sëriñ bi ni: "Gis ngeen paquet bi?" Ñu ne ko waaw. Mu ne: "Ab kaamil laa ci bëgg, waaye soxla gi ma ko soxla nag dafa jàmp, ndax dama bëgg bala ñu ne ma weer waa ngi nii, ngeen ne ma kaamil baa ngi nii. Ndax man ngeen ko?" Ñu ne ko waaw waaw. Nee na ñu dal koy jël, ñun bindkat yi dal di séddoo. Am koo xam danaa mën na maa jël ñaari isib ci bis bi, tomb ko, maas ko, def ko yëpp. Am koo xam danaa man de mën na maa bind ñaari isib, am ko ni maa sasoo maas gi, nga xam noonu lañ ko séddoo. Waaye biñ dajee neen dañoo xam kenn ko nekk fan lay yem ak kenn ko nekk wan bopp xat la war a tàmbalee. Ñu sot ay xalima yu méngoog moom, naka noonu itam wut ay sàttaar yu méngoo, ndax day am sàttaar koo xam dañ naa xët wi 15 bind lay def wala 16 bind, nga xam ne ñoom ñëpp dañ koo maasale. Nee na bañ ko songee daal, 3 fan yi moom kaamil bi mat na. Ci bëccëgu 20 fan yi ak juróom-ñeent, nee na ñu dal di ñëw ci sëriñ bi, indil ko ko, ni ko kaamil baa ngi nii. Sëriñ bi mu ko ubbee gis lenn maase. Nee na amu ci benn diggante boo xam ne fii dafa dijji, fii sew, wala fii yaraax, wala fii rajji, wala yu mel noonu, waaye lépp dafa tolloo. Nee na sëriñ bi, bi mu ko ubbee gis ko, daal di sant Yàlla, daal ne alhamdulillah. Daal ni: "Ndax mas ngeen a gis wala ngeen dégg ko bindulu ab kaamil ci 3 fan?" Ñu ne ko déedéet, guléet ñu dégg ko tey wala ñu gis ko tey. Mooy leen alhamdulillah. Lam ca teg mooy: "Inni la udiu amala aamilin minkum." Loola ci alquran la nekk, waaye daf caa jublu tawriya, mooy amul kenn ci yéen koo xam ne lam ma liggéeyal danaa ko sànk. Duma sànk liggéeyub kenn koo xam ne am na lenn loo xam ne jëf na ko. Kon loolu di lu am solo loo xam ne itam dafay mel ne day firndeel rek la sëriñ bi doon ñaan Yàlla, naa ko Yàlla nag ma defal xar baax ci jàng alquran, naka noonu itam ci bind gi. Nga xam ne sëriñ bi ci anam googu la fexe ba joxaat alquran valeur ba nga xam ne amoon na ko. Nga xam ne àgg nañ ci wax nañ ni benn bis bi rek lu mat 100 nit daan nañ ko indil kaamil, lu mat 100 nit, kenn ku nekk indi kaamil boo xam ne da koy bind ak loxoom. Parce que Maam Lamin Jóob Dagana wax na ko, nee na daa nañ toog benn bis boo xam ne rek lu mat 100 kaamil dana ñëw yoo xam ne bindim loxo la, te sëriñ bi da daa jënd yeneen kaamil itam naka noonu di ko ca rax, ndax fu ne nit dafa daa bind kaamil di ko indi, di ko indil. Gànnaar di bind di ko yót, Bawal di bind di ko yót, Saalum di bind di ko yót, muy jënd ay mool di ca rax. Ku féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal ak a dundal, muy sàkk ñuy bay di la jox. Kon sëriñ bi toujours daf daa am ay bindkatam, am itam ñoo xam ne ñoo ko daa jàngal alquran, te loolu itam moo ko daa wutal boppam. Wax nañ nag bindkat yi moom daa wuñ weesu 16 nit. Am na ci xasida goo xam ne Seex Muhammad Lamin Jóob Dagana def na ko, waaye moom daf ci doon tawassul ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéey sëriñ bi ci wàllu alquranul karim. Loolu yépp kon day wane sëriñ bi ni mu fonke woon alquran ak fa mu ko tegoon. Ndax bu fekkoon ko bëgg ay kaamil la rek moom, jàpp naan la nga xam ne moom la ci am boobaa dana ko doyloo sëkk ak li ñuy bind di ko indil, waaye teewul daf daa, ndax nee na fekk naa benn bis boo xam ne rek nee na jënd na lu mat 800 kaamil ci koo xam ne ab moolkat la yoroon, nga xam daf daa yor ab machine daa ci mool. Loo tax sëriñ bi moom fa mu tegoon alquran ak ni mu ko màggalee woon moom jéggi na dayo. Looloo tax itam nag suñu borom def ko, defal ko ci loo xam ne maanaam néewaana mu defal ko keneen, ndax ay barab yu bare bare day wax naa suñu borom jagleel na ma alquran. Naka noonu itam dafa jàpp ne lépp loo xam lu jekk la wala lu rafet, jàpp na ne alquran moo ci Yàlla, ndax dafa daa yónni ni sax mu daa dem léeg-léeg ci réewi arab yi di wut xeeti parfum yi nga xam ne moo gën a seer, parfum yi gën a neex, gën a seer, léeg-léeg daf ko daa wutlu, rawatina yi nga xam ne amul alcool yi xew léegi, nga xam lu mel ne ay xeeti miskeeg yu mel noonu, daf ko daa wut. Naka noonu itam di daajlu ay xeeti lal yu rafet ak lu mel ne ay xeeti kamot, nga xam daf ko daa daajlu. Naka noonu itam dafa amoon ay uude boppam yoo xam ni la nekkoon seen liggéey spécial mooy di liggéey ay der yoo xam dañ ci daa def alxuraan ci, nga xam ne bu ñu ko indilee ab kaamil dafa am ay der yoo xam ne ci la ko daa denc.
Yooyu yëpp na ko noonu parfum yi nga xam daanu ko am yëpp itam daf ko daa jël di ko tuur ci alquran ji ak di ko parfum, boole ko di ko tagg waxtu wu nekk. Wa fiika qaala zalika alkitaabu. Nga xam da ngay gis léeg-léeg buy wax alquran day mel ni ko jàkkaarloog moom di deyaaleeg moom di wax ak alquran. Anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kanzi wa faxra kulli labibi. Naa ko yow alquran yaay sama tedd nga, yaay sama ndam, yaay sama daraja, yaay sama trésor bi nga xam ne doy na ma sëkk, maanaam ci koom mu nit ki di am. Waaye képp koo xam ne am na xel itam yow lay jël def ko ngay ndamam. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Kon sëriñ bi fi mu tegoon alquran jéggi na dayo, ndax moom daf koo jëloon def ko muy léppam. Mooy tool bi nga xam ne ci la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ci liggéeyal itam sunu borom jalla wa ala. Kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi, hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Naa alquran yow téere bi Yàlla bi, naa ko yow yonent bi alayhi salaam, wala boog sunu borom la doon waxal di déyaaleeg moom, naa ko sa téere bii mooy sama diine, mooy sama xarit, mooy sama wéttal, nga xam ne ci la ma Yàlla gindee, waaye ci la sellale itam sama bakkan. Comme que nag dafay def li ñuy tuddee taskiyatu nafs, loo tax daf ko daa utiliser itam ci ñi nga xam ne ñoom la daa yar, di leen ko jàngaloo ak di leen ci yar itam. Naka noonu jàpp koo xam ne jàppoon na ko alquran bu baax a baax, am ci moom relation bu dëgër. Loolu itam dañuy fekk ci ay mbindam lu baree bari mu koy feddali, ndax nee na gis naa ne jàpp ci alquran moom ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp loo xam ne képp kuy wutuk njub mën nga ko caa jaare. Zahara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Fis na leer na ci man naññi ni ngoy ci téereb alquran bii ak njàngalem yonent bi alayhi salaam mooy ak njub, ci la ak njub nekk. Loo tax jàpp alquran da ngay dégg mu koy wax ci ay façon yu wute ak na mu koy misaalee. Ngay dégg fenn muy wax ni tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wusqa allati hiya nuur. Nga xam ne foofu day niroole bopp ak koo xam dafa ngoy ci buum gu dëgër. Bu ne al urwatul wusqa wala alhablul matin, ñenn ñi mën nañ ciy jublu diine, waaye foofu nag li mu ko daaneelee murattilan moo tax ñu xam ne kon alquran lay wax. Waaye feddaliwaat ko itam wa bil urwatil wusqa, ak buum gu dëgër gi nga xam ne itam mooy diine lislaam, nga xam lépp lu ko tënk mooy alquranu karim, wax di itam moo di ak leer, ndax xad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Te am na ñoo xam ne foofu dañ naa kitaabun wa kitaabun dafa nekk ataf boo xam ne ñuy tuddee atful xaas alal am, waaye dañuy wax ne ak leer di ci alquran nam ma foofu mooy alquranul karim, nga xam lépp ak leer la. Kon feneen ngay dégg muy wax ne maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muayni. Alquran ni ma ci jàppee dafa mel ni koo xam ni dafa mel ni silmaxa boo xam ne dafa jàpp ci loxol njàccaar. Njàccaar mooy kuy xool. Yaakaar naa silmaxa bi jàpp ci loxol njàccaar nag moom fa mu ko awloo rek fa lay aw. Loolu itam mu ne alquran itam na maanaam noonu laa ci jàppee, nga xam dama ko jàppi jàppin woo xam ni duma ko bàyyi ba mukk. Kon moom la def muy léppam, alquran la def muy wéttalam, moom la def muy wirdam, moom la def muy léppam. Jaxaltu kitaaballahi wirdi wa abtaghi bi tartilihi ma shi'tu issaar li ibba. Mooy bayit yu ma soxla woon léegi di wax ne alquran karim moom laa def muy sama wird, nga xam laa jàpp maanaam def ko muy sama dog, ndax jamono yi nga xamee ni wax na ni Jibril alayhi salaam ñëw na jël ci moom mboolem wird yi mu yoroon, bàyyi ko ak alquran mu nekk ci ab diir. Ginnaaw bi la ñëwaat jox ko yépp nag mu am ci ijaasa, nga xam ne moom moo wuutu yonente bi alayhi salaam ci wirdu yooyu, benn bu nekk mu am sañ-sañu joxe ko ba noppi itam suñu borom jox ko wirdu boppam. Loolu bokk na ci la ko may itam mooy téye gu mu téye woon ci alquran def ko muy léppam, ndax sëriñ bi moom alquran naka jëkk daf koo mas a def ak moomeelam. Moo tax képp koo xam ne mas naa bokk ci moom itam lay njëkk a nekk yitteem mooy mu mokkal alquran, mooy mu man ko. Loo tax toujours am na ñoo xam ne daf leen di féetaloo ci wàllu alquran ji, nga xam ne am na ñoo xam ne jàng rek li ñuy liggéey, am ñoo xam di ko jàngale, am ñoo xam di ko bind, kenn ku nekk ak la nga xam ni moom la ko ci sasoon. Waaye ala kulli xaal kenn ku nekkoon du ñàkk wasiifa boo xam ne sëriñ bi da ko koy jox mu jaral ko ci alquran. Mu nekk loo xam ne itam nit ki toujours daf cee war a sax di ko jàng. Alquran moom lu mu néew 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 mbir bu set na nga ko jàng. Yonente bi alayhi salaam daa wax ni maanaam léeg-léeg tàmbali mbir am na solo, waaye li baax nag mooy saxal gi. Te alquran dafa bokk ci yi nga xam ne moom jàng gi maanaam jàng ko dañ ko war a saxal. Sëriñ bi mi ngi koy wax ci wenn bayit naa adim adim tilawatan li zal kitaabi walaw salaasatan min al axsaabi. Na nga saxal di jàng alquran karim donte bis bu set ñetti isib la. Am na ñoo xam ni ñetti isib mënuñ koo jàng, rawatina bu fekkee ku mokkalut, waaye nag boobaa dafay dellu ci faqra'u ma tayassara min alquran, da ngeen jàng li ngeen man ci alquran.
Boo demee ci Masaalikul Jinaan indi na ci ay mbind yu baree bari ak diggante nit ñi sax ni ñu wuutee ci alxuraan di ko jàng ak di tari lu gën. Waaye nag bu dee xool gi moo gën moom, ndax bu fekkee da nga koy jàng moom boobaa bët yi da ciy jariñu, di ci am tuyaaba, na ko noonu loxo yi tey gu nga koy téye, teg gu nga koy teg say penk, nga xam ne yépp dafay jariñu. Amma bu fekkee ñi nga xam dañ koy tari nag moom léeg-léeg mënta ñàkk nag mokkal gi, loola tax mu am solo. Waaye li ëpp def moom mooy gàddaay ko. Am na ñoo xam ni fi ne weeru koor rek ñu dégg ñu ne baax na di jàng alxuraan fi ne, waaye fi ne bu weeru koor ba weeru koor mën nañu gëj ci kaamil bi. Mas na maa dem kër goo xam ne sama waxtu jàng dog daa jot, ma bëgg a jàng, waaye damaa laaj ndax kaamil am na fi, ñu ne ma amu fi. Nga xam ne fi ne ca daara ja fa nekkoon la mujj dem wuti jëfa alxuraan. Loolu nag wax dëgg Yàlla dara jëru ko. Kërug jullit boo xam ne kaamil néewu fa, kaamilub alxuraan, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daa wax ni fépp fu mu newut mbag barab bu ràpp ñoo yam. Noonu la ko daa nirale ak koo xam ne dara ci alxuraan nekkul ci ab xolam, nee na moo kër gu ràpp ñoo yam. Na ko noonu barab boo xam newu fa itam nag du soreek loolu. Kon alxuraan deesu ko gàddaay, waaye boo ko mënta jàng bis ba set itam bul ciy gëj. Waaye li gën a doy waar mooy koo xam ne dafa nekk ci yoo xam ne yitteel na ko ba tël te jàng alxuraan, waaye loo nekk mën nga koo booleeg moom. Ndax wax naa léegi ni de sëriñ bi am na ñoom daal liggéey liggéey yu diis yoo xam ne àgg na ci ko mënta jàng ab dogam sax daf koy tari, ndax ñu mokkal alxuraan la ñuy doon. Loo tax day wax fi naa fii kulli yawmin, bi mu waxee na nga jàng alxuraan doonte bis bu set ñetti isib la, da caa teg fii kulli yawmin, maanaam ci bis bu nekk, doona hijraanin kama talabatul ilmi lahu zawuntima. Ñi nga xamee leen ci jàngkati xam-xam yi noonu lañ koy def, noonu lañ koy defee. Am na ñoo xam ne buñ tollee ci jàng xam-xam moom daanaka téere yi da leen a doy sëkk soxla ba alxuraan sax ñaari dootuñ ko jox yitte ji nga xam ne moom la war a am dëgg, duñ ko jox yitte ji ñu ko war a jox. Loo tax man laa tahjuranhu watluhu mu abida wastanbitan ma shi'ta minhu abada. Alxuraan kon bul ko gàddaay, waaye neen na nga sax ci di ko jàng. Waaye mën nga cee ballulu itam lu la soob ci xeeti xam-xam yi, ndax mboolem xam-xam yi am yépp ci alxuraan lañ ko balluloo. Lii ñu tuddee xam-xamu tasawuf, xam-xamu tawxiid, xam-xamu fiq, nga xam sëriñ bi da daa soññee ci ñu koy jàng, xam-xam yooyu yépp fi ne ci alxuraan lañ ko jukkee. Loo tax mu ne nit ñu baax ña mboolem xam-xam yéen am yépp dañ ko daa jukkee ci alxuraan. Bu ko defee nag kon ni nga xamee ni sëriñ bi daf ko jàppe woon alxuraan, dafa jàppoon ne kon daf ko doon, maanaam daf ci doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daf ci doon liggéeyal Yàlla. Ndax alayhi salaatu wasalaam dañuy wax ni bari na mu'jiza yu sunu borom wàcc ci moom, waaye li ci gën a yéeme, gën cee fés mooy alxuraanul karim. Ndax toujours ñu gis ci ijaaz fi ne ba tey, jamonoy tey jii ñu toll ba léegi, fi ne am na ñoo xam dañuy tuub ci sababu loo xam ne dañ koy gis ci alxuraan mu yéem leen lool. Ndax fi ne ñi nga xam ne ay noone alxuraan lañ, toujours ñu sax ci xeex alxuraan itam dañ koy xam, dañ koy traduire ci yeneen langue yi di ko xam, di gëstu lu ci nekk baax. Waaye léeg-léeg dañuy dem maanaam ba gis ci loo xam ne leen yéen dañuy xam lii du ak neen moom, la ñuy mujj mooy dugg ci lislaam, ndax dañuy xam ne lii moom du ak neen. Comme ni nga xamee ne jamono yonente bi alayhi salaam bari na ñoo xam dañ ci daa dugg, te li leen ci dugal itam mooy leer gi ci nekk ak lim leen yéemee, naka noonu ba jamonoy tey ji dafa am ñoo xam ni dañ ciy dugg itam, te loolu moo koy indi. Rawatina ci wàllu ulum, ndax alxuraan fi ne dafa fees dell ak xam-xami science, donte nga xam nit ki du ko jàng ngir loolu, waaye ñi ko jàng te am tamakkun dëgg ci loolu dañuy dem ba gis ci loo xam dañuy xam ne lii moom du ak neen. Loolu moo leen di dugal ci dañuy dem ba gëm alxuraan. Bu ko defee dañuy dem ba gëm Yàlla, dugg ci diine ji. Bu ko defee loolu nag ñun ñi nga xam ni naka jekk dañ cee nekk nag suñu borom jox ñu ko, kon ñun war nañ ko gën a yittewoo bu baax a baax, te xam itam li nga xam ne am nañ ko mooy lan. Loo tax sëriñ bi néewaana nga gis muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ak mujj te du ci indi alquran, ndax dafa jàpp noonu ci ay mu'jizaam la bokk. Loolu la ñëwee ci Jazbul Xulub, so boo demee ba ci mujj ga fiihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami. Boo demee itam naka noonu ci xasid ak miimi ya nga xam ne moom daf ko ci wutal ab paar carrément boo xam daf ci indi alquranul karim ak jàng ko itam li nga xam ne moom la mën a jural nit ki. Demee ci biir ci lay wax naa wa huwa alhuda wa siraatu almustaqimu lana tuuba li abdin bihi qad kaana mu'tasima. Waaw, alquran nee na mooy yoon wu jub wi nga xam ne képp koo xam ni jàpp na ci te bàyyiwu ko daf koy gindi ba teg ko ci aw yoon. Waaye texe ñeel na jëpp jëmm joo xam ne jàpp na ci itam mooy ko def ko muy léppam. Nga gis ma am xasida yoo xam daf koo bind nga xam ne lépp moom alquran rek, nga xam lépp da koo jagleel alquran, nga xam ne alquran rek la ciy way. Loolu bari na ci loo xam ne kon sëriñ bi boo demee ci ay mbindam da nga ko ciy fekk. Waaye ni nga xamee ne da koo jàppe woon ba tey itam ne dafa bokk ci li nga xam daf ciy liggéeyal subhanahu wa taala, ndax ba muy doog a jóg daf cee waxoon ak Yàlla, Ne ko kon damay dëlente ak yow ci sa téere bi ma fas yéene koo jël, waaye di ci liggéey Yàlla yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam da ngay fekke ci ay barab yoo xam ni danaa mboolem li ma am ci alxuraanul karim laa ko jële. Ndax sëriñ bi ko ne xam ne bokk na ci li mu doon sàkk mooy jaar ci yoonu ubudiya ba nekk dëgg-dëgg Abdullahi, waaye jaar ci itam ci yoonu xidmatul Mustafa ba nekk dëgg-dëgg xadimu rasul alayhi salaatu wasalaam. Te fi ne booy yëri ay mbindam léeg-léeg da ngay fekkee ci ay barab yoo xam da ngay dégg mën naa loolu ci alxuraanul karim laa ko amee. Xasida gim tënke wallahu ya'simuka minan naas, man ca naa lahu sirtu bil qur'ani abdan qadima man lahu xidmati shawqan lahu wa huwa shafiu. Kon ne xam ne maanaam baatub surtout fi muy jógee mi ngi bàyyi ci baatub sayruura, loo xam ne dangaa jóge woon ci mbir maanaam mujj ci yegg, dama mujj am lii. Nee na yoon wi ma jaar wi yépp nag mujj naa nekk Abdullahi di xadimu rasul, te loolu nee na maa ngi ko amee ci barkeb alquranul karim, maa ngi ko amee ci daraje alquran, maa ngi ko amee itam na ko doon ci liggéey alquranul karim. Kon ni mu nekk woon xaadimu rasul nekk itam Abdullahi, naka noonu kon loolu daf ci doon fagguwaale, daf ko doon faggu maanaam di ko jaare ci liggéeyal alquranul karim. Loo tax yu bari bi bari bari na ngay fekk muy wax naa liggéeyal alquran, képp koo xam ne daf koy def, képp koo xam ne mi ngi liggéeyal alquran, zaka lahu al ilmu wal amalu wa siyab, ana foo xam noonu la ko waxee. Man huwa al kitaabu allazi man kaana qaadimahu zaka lahu al ilmu wal amalu wa siyamu. Képp koo xam ne nekk na liggéeykatam di liggéey ci alquran karim, nee na xam-xamam dafay sell, ay jikkoom dafay sell, naka noonu itam ay jëfam yépp dafay sell. Loolu tax ñi nga xam ne ñooy niti alquran, nga xam toujours dañ cee nekk ci di ko jàng, ci di ko jàngale, ci di ko saytu ak di toppatoo di teral ñi nga xam ne ñoo koy jàng, da ngay fekk suñu borom yonente bi alayhi salaam di wax ne ñooñu ñooy ahlullahi wa xaasatuhu, ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatuhu. Ñi nga xam ne dañoo yor alquran waxtu wu nekk ñu ciy liggéey, waxtu wu nekk ñu ciy sonn ak di ko jàng ko jàngale, nee na ñooñu ñooy njabootug Yàlla, waaye ñoom la suñu borom jël itam personnellement. Loolu nag waxin la, bu ñu waxee ñëpp ñooñu suñu borom lañ, ñëpp njabootug Yàlla lañ, waaye nag am na ñoo xam ne suñu borom daf leen di jël maanaam féetale leen ci kaw. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'd, bu fekkee ma des na koo tegtaloo noonu. Waaye suñu borom waxtu bu nekk day am ñu muy yëkkati maanaam teg leen ci kaw ñeneen. Bu ko defee bu dee waa alxuraan nag fa leen suñu borom teg moom tegu fa ñeneen. Kon loolu itam bokk na ci li tax ñu am ko itam mooy barkab alxuraan. Da ngay gis ñu nekk ci alxuraan, waaye liñ ci am itam mooy yéeney di ci liggéeyal Serigne Touba, ndax comme que ci la nekkoon, def ko muy yitteem, def ko muy léppam itam, wax dëgg baax na di ko ci liggéeyal. Moo xam loo koy jàng la di ko ko yéene, moo xam ubbi daara di jàngale alxuraan. Moo tax gis nga itam loolu tey lim jur, kon ne xam ne ne wax dëgg Yàlla jur na résultat boo ama am solo. Kon ne xam ne ni Touba tey li fi ëpp ay daara la, li fi nekk ci ay daara mat na ay junni. Lépp nag mi ngi amee ci barkeb da nga xam ne Serigne Touba daan na ko liggéeyal ci alxuraan. Bu ko defee diñ ciy mujj nag mooy Serigne Touba ak tafsir. Kon xam na ne ay wax bari na ci Serigne Touba daf daa tere tafsir. Am na ko mës a dégg sax muy wax ni Serigne bi nee na fekk fa ñuy tafsiré jar na sol dalli weñ di dox ak moom ba mu xar ngir bañ koo fekk. Kon de mel na ni taral na ko lool. Waaye moom ci boppam daana ñaan suñu borom mu may ko mu mën a tafsir alquran, naka noonu itam mën koo taawil. Am na bay doo xam da ci wax ni laqana nit tafsira wa tawila moxnin la day moxnin la day xallada tanwila. Daa ko yow Yàlla, Yàlla nag ma may ma am dégg-dégg ci alquran, ci mën koo tafsir, ci mën a taawil itam. Waaye ko mënoon a taawil la léeg-léeg xëy na danañ dugg léegi ci yenn aaya yoo xam ne moom ak na mu ko daa firee ak ni ñu koy gisee ci maanaam kaw ni muy wuutee. Foofu sax day feddali moom ñaanul Yàlla, waaye nee na suñu borom may na ma, jagleel na ma ma mën a tafsir, naka noonu itam am taawil ci alquran, te mooy man cee am dégg-dégg yu sew. Naka noonu itam boo demee ci yeneen barab da ngay fekk muy wax ne alquran moo gën ci mboolem, wala boog tafsir alquran moo gën ci mboolem xam-xam, moo gën ci mboolem xam-xam yi nga xam nit ki da koy jàng, ndax xam-xam dafa am ay degré, am na tawxiid, am fiq, am tasawuf, am xadis wala mustalahul xadis, am na kon tafsirul quran. Waaye nag da ngay dégg muy wax ne li gën ci xam-xam yi mooy tawxiid, ginnaaw boo ci jógee nag tafsirul quran. Wa afdalul ulumi bi tawxiidi wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qurani summa alxadisu qaaluhu daymaani. Kon waxi Muhammadul Yadaali ad-Daymaani moom la tekki foofu, wax ne al xam-xam yi bi ci gën gannaaw tawxiid mooy tafsirul quranul karim. Ñu bari ci lañuy sukkandiku daan ni kon tafsir moom sëriñ bi terewu ko woon, ndax ci xeeti xam-xam yi war a jàng la bokk.
Waaye nag sëriñ bi ni mu ci taxee woon, boroom xam-xam yépp ak ba ci saxaaba yi sax moom naka jekk daan nañ ko teree noonu, te mooy ki nga xam day tafsir alxuraan di sukkandiku ci dégg-dégginu boppam. Ndax tafsir dafa am xam-xam yu koy jàngale. Am na 14 xam-xam yoo xam ne fi ne yépp nit ki war na koo xam, dégg ko, mën koo peeg, mooy tax mu mën a valable ci firi alxuraan. Waaye dañoo tolloon jamono yoo xam ni nit ñi dañoo ñime woon lool alxuraan, man di ci wax seeni xel ak seeni xalaat. Nekkoon na barab bu ñuy wax Ndar, ku fi nekk fi ne weeru koor gi moom ñépp dañuy tafsir, jàkk yeeg jumaa yeeg jàkk loo gis. Man gis naa ci koo xam ne sax dugg naa jàkka joo xam ne ka fay tafsir, maanaam moom traduire bi la yor ci français, nga xam ne français la jàng, jàngut alxuraan. Waaye nag moom ci traduire ni ko français ki yére, nga xam ne maanaam moom noonu la koy jàngale, nga xam ne boo xool kàddu gi sax taxul mu set. Waaye nag comme que xew ne ñëpp dañ koy def rek, ñu ne jàkk lu mu néew doon dañu fa organiser moom itam di tafsir. Loolu nag mooy ñimee dëgg-dëgg alxuraan ak waxe sa xalaat. Te alxuraan nag wax dëgg Yàlla kenn du ci demee noonu, ndax wax ju diis du mel ne waxi suñ boroom. Wax dëgg Yàlla kenn du ci sukkandikoo ci xalaat, waaye lépp dañ koo war a teg ci xam-xam. Bu ko defee xam-xam yooyu yépp nag nit ki war na koo peeg, doo ko war a mën a valable. Bu fekkee ci anam googu nag ñu ne kon sëriñ bi daf koo tere woon, ndax ëpp naa def itam nag di fekk barab boo xam ne ka fay firi alxuraan tegu ko ci xam-xam, waaye da koy teg lépp nag maanaam ci xam, ci xelum boppam. Ndax sëriñ bi bu dee tafsirul Jalaalayni moom tafsiraat na ko, maanaam bind na ko. Wax nañ ne dafa bind xaaj bi njëkk bi, Sëriñ Mbàkke Buso bind xaaj bu mujj bi. Nga xam ne am na ñoo xam ne jëmmi mbindum sëriñ bi lañ ci yor, nga xam ne gis nañ mbindum loxoom mu bind ci tafsirul Jalaalayni boobu. Loolu nag lu kéemaane la, ndax Jalaalayni day kii boo xam ne maanaam ñaar ñu tudd Jalaal ñoo ko def, kenn ki daa def xaaj bu njëkk bi, kenn ki def xaaj bu mujj bi. Ñoom ñu fekk ko barab boo xam ne sëriñ bi daa bind xaaj bu mujj bi, bu mujj Sëriñ Mbàkke Buso bind ko, kon loolu ba tey kéemtaan la. Naka noonu itam Seex Muhammad Dem, nga xam ne boroom xam-xam la woon bu nekk Njaare, moom itam gis nañ mu tafsir ko ci firi wolof, tuddee ko Mawridu Zamaan fi tafsirul Quran. Te moom boroom xam-xam la bu ñëpp nangu loon la, boo xam ne wax nañ ni depuis 1919 la ko fa sëriñ bi tegoon muy jàngal xam-xam, bokk na ci ñi sëriñ bi sampoon ngir muy jàngal xam-xam. Njaareem googu yàgg na fi, ñu bari ci ñi fa génn ci mag ñooñu moom moo leen doon jàngal. Moom itam firi na alxuraan. Ba tey am na ñenn ñu koy yor, nga xam ne moom firi, maanaam ci firim wolof la ko def. Waaye nag bu dee sëriñ bi moom léeg-léeg yenn ayat, maanaam ay yenn nit aaya lay jël di ci joxe ay exemple, maanaam ci di ko firi. Lu mel ni ki daana firi aayab fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Waaye déggin wi mu ci am mooy dadaa wax ni fa man ittaqa, ittaqa dañ koy firee ragal na Yàlla wala wattandiku na. Mu ne képp koo xam ne wattandiku na juróom benn yi: al kufru wal fusuq wa shirk wal xaraam wal makruh wal laxbu wa aslaha. Képp koo xam ne wattandiku na kéefër, kàccoor, te mooy jëfi génn topp Yàlla, wattandiku na ak bokkaale ak lu araam ak lu ñu sib ak lépp loo xam ne ak neen la, wa aslaha, te mu def lu baax. Nee na wa aslaha nag mooy mu fexe ba yéwéne la ko gëm Yàlla, wommatu ci li la lislaam sant, rafetal sab xol, def li nga xam daf laa war ak lu ñu sopp ak lu dagan tey lu baax. Képp koo xam ne wattandiku na yee te def yi nag, falaa xawfun alayhim, amul leen loo xam danañ ko ragal ci àddina, wala hum yaxsanuuna, amul leen lu ñuy jàq ak tiit itam ci ëllëg àllaaxira. Xoola aaya bi ni mu gàttee ak li nga xam ne maanaam moom la ci ëmb lépp: fa man ittaqa wa aslaha falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Képp koo xam ne wattandiku na mboolem mooy Yàlla yi, lu mel ni ki kéefër, bokkaale Yàlla ak kàccoor, lépp loo xam dañu koo sib wala lu araam wala muy loo xam ne ak neen la, waaye yéwénal ab xolam nag ci gëm Yàlla, lislaam te mooy womatu ci li la Yàlla sant, ihsaan te mooy rafetal say jëf, maanaam rafetal sa, maanaam li nga xam ne mooy sab xol. Naka noonu itam di jëf yi nga xam ni ay warugar la, di jëf yi nga xam ne dañu sopp la ak lu baax te dagan. Képp koo xam doxalee na ko nii, nee na suñu Borom dana la génn ci jàq ak ragal, moo xam ci àdduna la wala ci ëllëg àllaaxira. Kon loolu bokk na ci yenn exemple yi nga xam ne sëriñ bi daf ko daa firi alquran. Day delluwaat ci li ñu waxoon léegi, waxi Seex Muhammadul Basir bim naa: amma alquranu wal xadiisu fa huwa wi'aauhuma wa xasinatu asrarihima wa manbau ulumihima itqaanan wa tafsira. Nee na sëriñ bi moom dafay mel ne ndab la loo xam ne Yàlla daf cee denc secret alquran, nga xam ne mboolem secret alquran sëriñ bi daf koo dégg, waaye man koo taawil, man koo tafsir, man koo tafsir itam. Naka noonu itam njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu kéemtaanu Yàlla la ci, ndax ba muy tàmbali sax dafa wax ne fa huwa ayatun fi zalik, maanaam sëriñ bi moom dafay kéemtaan ci loolu. Naka noonu itam am na wax nañ daana tekki wafaalul xayra, wafaalul xayra laallakum tuflihun. Boo xoolee wafaalu dafa tolloog juróom-ñaari xaraf, Alxayra tolloog juróomi xaraf, mu ne juróom-ñaari cëri, juróom-ñaari xaraf yi di wafaloo tolloog seen juróom-ñaari cër, alxayra na ngeen ko tënk ci julli yi juróom. Bu ngeen ko defee rek la'allakum tuflihuna, amaana ngeen texe. La'allakum sun borom nag léeg-léeg mën naa ñëw moom di def di maanaam di tegtale taqiq, maanaam bu ngeen ko defee da ngeen texe. La'allakum xëy na xaytale wala amaana yu mel noonu lañ koy tekkee, waaye nag ba dee ci nuxaat yi léeg-léeg dañ naa la'alla bu ko alxuraan waxee léeg-léeg dafay tegtale maanaam taqiq. Nga xam ne loolu moom ku ci sax waf'alul xayra la'allakum tuflihuna da ngeen texe, boobaa day nekk loo xam dañ koy feddali. Naka noonu itam dañuy fekk aaya boo xam ne dafay wax ne wa in yamsaska llaahu bi durrin fala kaashifa lah wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih. Loolu ñun bi ñu koy tekki dañ naa bu fekkee Yàlla namm na ci yow loraange amul kenn ku ko mën a fekk, bu Yàlla nammee ci yow lu baax amul kenn ku tey mu yegsi, amul kenn kuy tey mu mën a yegsi. Waaye Sëriñ Tuubaa daa wax ne wa in yamsaska llaahu bi durr, niñ ko mën a déggee mooy ragal nit bu mu dox sa digganteeg def li la Yàlla sant. Bu fekkee ragal nga nit bam ba tax laa def lu wuuteeg la la Yàlla sant, bu suñ borom di indi loraange di la fay ay duma, kala taxoon a ragal ba tax ngay def loolu du la mën a fegal duma ya. Waaye nee na ragal nit itam bu mu dox sa digganteeg li la Yàlla sant nga def ko. Bu fekkee nit doxul sa digganteeg loolu ba ngay def la la Yàlla sant, nee na bu suñ borom di la fay aw yiw ca loolee, nee na ka nga xam ne moo taxoon ngay ragal a jëf jëf ak mooy Yàlla, maanaam du dox sa digganteeg mën a mañ laa xañ la nga xam ne moom la suñ borom namm ci yow. Muy maanaa boo xam ne dafa fees dell, nga mën a dégg maanaa bu baax a baax, mooy li ñuy tuddee taqribul maana ila zihn. Mooy am na ñoo xam ne seenum xel daa xaw a sori, nga mën leen misaal dara ban jàpp ko day xaw a jafe, waaye nag mën ngaa indi maanaa mi jigéel ko ba mën koo dégg-dégg ko rafet. Bu dee sëriñ bi nag moom noonu la ko daa doxalee, noonu la ko daa indee. Ba ci aaya alxuraan bi nga xam ne sax day mel ni suñu borom da ciy nettali xisatu bil Balqiis ak Suleymaan. Xam nga Suleymaan dafa yónnee woon leetar Balqiis, maanaam di leen woo ci diine, di leen woo ci lislaam, nga xam ne buñ nangu woon nag maanaam lu ne mën na leen caa fekk. Ba Balqiis dajale aw nitam di diisoog ñoom, daa bokk ci lam leen wax: innal muluka iza daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'aluun. Sëriñ bi mas a nekk ak nit ñi ba yàgg mun leen ni ngeen koy firee, ñu ko xanaa buur yi bu ñu duggee ci ab dëkk yàqate ko, fekk ñi fa gënoon a tedd de ay buur ñu def leen ay baadoo la. Mu ne niñ ko déggee nag mooy innal muluka mooy innal razail laa koy déggee man, mooy caay-caay yi nga xam ne dafay tilimal ab xol, lu mel ni ki kañaan, rëy, xir ak nooneel, yooyu nga xam dafay nekk ci xol mën koo tilimal. Mu ne isa daxaloo xaryatan afsaduha, buñ duggee ci ab xol dañu koy yàq. Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, buñ duggee ci ab xol itam cër yi gënoon a baax la ñuy jàpp def ko cër yi nga xam ne moo gën a yées. Ndax ne woon na alxalbu kal maliki lil a'daa yi, maanaam xol dafa mel ni ki ab buur la ci cër yi, waxtu woo xamee ne jàng na rek cër yi daal di jàng. Sëriñ mi nga xam ne kon moom boo dee loolu déggin woowu la ci amoon. Kon ku déggoon alxuraan la ci mën koo tafsir, ci mën koo tawil itam. Kon ni ñuy mën a déggee lam daa tere tafsir mooy ñi nga xam dañ ciy demee ak xelum seen xelum bopp, di ci demee itam ak nañ ko déggee. Waaye bu dee tafsir sax ci jamono ji da ngay fekk ñoo xam dañ koy def sukkandikoo ko maanaam ci mbooleem xam-xam yooyu. Comme masala man tey jii fi ne bu ma doon tafsir ni damaa sukkandikoo ci tafsiru Tabari war a Qurtubi, man tafsiru ma, waaye damaa fekk loo xam dañ koo tafsir ba noppi damay ñëw di nettali, naa nettali waxi jàmbur jëlul kaalaw, booba mooy loolu. Kon moom da ngay tiim téere bi rek nga xam ne nii lañ ko waxee, lii la ko firee, bu ko defee yow léegi nga tiim ko di firee noonu. Bu dee ñi nga xam nag dañuy tafsir noonu, kon loolu mën nañoo gis ne aayut. Waaye nag bu dee jëmmi tafsir moom sëriñ bi daana ko def te daana ko wax, ndax itam bu ñu koy def liñ ci jublu rek mooy xam li nekk ci alquraanul karim. Ndax mbir boo ko xamee itam dana tax nga gën koo jox dayo, gën koo jox dayo, xam itam li mu doon dëgg-dëgg. Waaye liggéeyal googu mu doon liggéeyal alxuraan itam suñu borom fay ko ci nag, defal ko ci loo xam ne néewaana keneen am ko. Ndax nee na alxuraan daf ma yëkkati yëkkati goo xam ne képp ku ma ko yéene wut sax ci suuf nga jëm. Rafaani alquran rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Alquran yëkkati na ma te képp koo xam ne sama jiitu gi ma jiitu naqari na ko nag, nee na moom day suufe, ci suuf la jëm. Nee na itam suñu borom may na ma alquraanu karim, daf ma ko donnloo, ndax suñu borom waxoon na ni summa awrasna alkitaaba allasina stafayna min ibadina. Ndax Yàlla nag la gën day seet ka nga xam ne mooy ak nitam mu defal ko ko. Te alxuraan dafa nekk loo xam lépp yiw la, lépp ngëneel la, lépp lu baax la. Kon ko ko suñu borom di jox di ko donnloo, tànneefu Yàlla lay doon.
Loo tax suñu borom wax ni ni ma doon loo alxuraan mooy ñi nga xam ne tànn naa leen ci sama alxuraan de, suñu borom doon loo na ma ko. Te loolu barab yi mu ko wax dafa bari. Mallaktani alqur'ana, awrastani alkitaaba, laqantani alkitaaba, barab yi mu ko wax bari na. Am na ñoo xam ne sax nga xam ne alif lam mim daf ko daa tekkee noonu. Alif lam mim moom amul benn mufassir ba la koy tekkil, saa buñ ci agsee allahu a'lam la ñuy wax. Sëriñ Tuubaa mi ñëwee ne alif lam mim, alif gi mooy awrastukal kitaaba, laam gi mooy laqantukal kitaaba, mim gi mooy mallaktukal kitaaba. Li muy tekki mooy donn loo naa la téere bi, moom loo naa la téere bi, xamal naa la téere bi itam, mooy sanaa la ko. Loo tax mu xam secret yi nekk ci alquranul karim. Loo tax mu wax ne awrasani llahu kitaabahul mubin wa xustuma baana wa ma laysa yabin. Moo tax sëriñ bi ay maye moom ni mu toll kenn du ko xam fii ci àddina, ndax nee na la ma Yàlla may jagleel ma ko ci alquran am na loo xam ni lii ma baana wa xustuma baana wa ma laysa yabin. Li fis mooy li nga xam dañ koy gis ci àddina, waaye am na loo xam ne moom ëllëg rek lay feeñ. Kon nag la ko Yàlla defal ci alxuraan, Yàlla ñu ci am cër bu doy ñu itam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaye loolu yi tax ñu mën koo am itam mooy ne ñu gën a jàppal sëriñ bi ci alxuraan te jàpp ne moom lañ ciy liggéeyal itam nag, fonk ko bu baax. Te nee na alxuraan ànd gi mu ànd ak moom itam dafay ànd boo xam ne du dakk, ndax am na ñoo xam ne seenu ànd ak alxuraan ci àddina ji la, waaye nee na man ba aljanna maag alxuraan. Rafaqani alquranu lil jinaani umri safa bihi ma al janaani. Alxuraan dafay ànd nag man ba aljanna, mu nekk fa ak man. Te nee na ci barke alxuraan la sama dund sellee, sama xol itam naka noonu ci la sellee. Te loolu itam képp ku koy jàng ak di ko fonk ba tey itam suñu borom mën na la cee defal loolu. Nafaani llahu, nafaani llahu bihi wa yanfau biye bihi wa annani antafiu. Yàlla jariñ na ma ba noppi, Yàlla jariñ na ma ci alquran, naka noonu itam dana jariñ ñeneen ci man. Kon dafa mel ni keneen koy jariñu ci sëriñ bi itam la nga jariñoo ci moom ci barkeb alquran la. Kon nag loolu moo tax fa ko sëriñ bi tegoon wax dëgg Yàlla kawe na, fa ko sëriñ bi tegoon fonkoon na ko lool, fa ko sëriñ bi tegoon yëkkatiku na. Kon nag bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñoo ko bëgg itam fonk sëriñ bi, tuddoo ay taalibeem, nañ fexe ba fonk alxuraan, bu ko defee gën koy jox yitte bu baax. Ndax yooyu nga xam ne wax nañ ko yépp yin ci mën a jàng itam mooy rek gën a mën a fonk alxuraan di ci liggéey sëriñ bi. Te ginnaaw dëkkam bi itam wax na ne bi mu koy sanc lim ci jublu woon mooy jàngale, te ku ne xam ne bu nee jàngale mooy alxuraan ak xam-xam ñoo fi nekk ci ay daara. Bu ko defee ñu gën a farlu itam ci daara yi. Bu fekkee mënoo taxaw ci samp daara yi itam nga jàppale nag ñi nga xam ne ñooy boroomi daara lañ, ngir cër bu ñu am ci alxuraan yow itam nga mën ko caa am. Naka noonu itam waxtu wu nekk nga nekk ci, ndax ginnaaw dafa nekkoon loo xam sëriñ bi daf koo defoon wasifa, maanaam muy liggéeyam. Te liggéeyu sëriñ bi kenn ko nekk la ngay jariñoo jàpp nga ne ci barkeem la, kon yow itam nag war ngaa seet loo mën a barkeeloo ci liggéey boobu. Bu ko defee rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkal sëriñ bi ci alxuraan di ko jàngaleel ci dëkkam bi, ñooñu moom sëriñ bi dadaa wax ne ñooñu samay niti boppam, samay niti bopp lañ. Kon ni yonente bi waxee woon ne ñi nga xam ne ñooy jàngal alxuraan ak di ko saytu ñooy niti Yàlla, ñi nga xam ne ñooy njaboot ak suñu borom. Kon Yàlla na Yàlla gën a dollee fayal Sëriñ Tuubaa, naka noonu itam gën ñoo jëriñ ci alxuraan, te saxal ñu itam ñu gën cee nekk ci anam goo xam ni dana gërëmloo sunu borom, waaye dana gërëmloo itam sëriñ bi nga xam ne moo ko doon liggéeyal ci anam gën ko gën a gërëmloo. Yàlla nangul suñuy koor ak mboolem suñuy jaamu Yàlla, defal ñu li gën ci noonu te dëppale ko li nu gënal. Kon ñu wàcce foofu sunu kàddu di jéggalu bu baax a baax ci njuumte yi ak borom xam-xam yi. Noo xam ne rek nit kee matul day fàtte, boor Yàlla rek mooy matal tey àtte. Laa biire ak bëgg lu baax ak yeete moo tax nu jóg di wax di laa biirante. Yàlla na nu am saadata daari ni kiltayhima bi jaahi si nooreeni. Yàlla na ñuy gis keroog Sëriñ Tuubaa na ba àndoon ak moom tàbbi biir jinaana. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu sëti Sëriñ Abdourahmane yi nga xamee ne ñooy taxawal jotaay bu am solo bi te Sëriñ Moustapha Mbacké nekk ci bopp bi. Mboolem liñ la fi indee woon am nañ ci lu kawe su njort wax dëgg Yàlla. Tomb yi nga waxoon ne moom ngay waxtaane ci diggante sëriñ bi ak alquran, tomb bu ci nekk jaar nga ci jaar gu leer nañ, jàngale ci njàngale moo xam ne ku fi teew ku ne dégg na ci lu mën a jariñoo. Alhamdulillah. Bala ñoo tëj waxtaan wi, ñu leen di xamal ne maanaam aljumaa bii di ñëw, ku ñuy wax Oustaz Balla Mbeng moom moo fi war a ñëw, war a ànd ak yéen ci wàllu maanaam jëfandiku xéewal gi, maanaam ñam yi ñuy jëfandikoo ak jeexit yi mu am ci jeexit yu baax yi ak jeexit yi nga xamee ne mooy jeexiti safaan yi. Maanaam xeetu ñam yi nga xam ne boo koy jëfandikoo dalay jural lu baax ci sa yaram, ci sa wér-gi-yaram ak sa kàttan, Ak xeeti ñam yi nga xam ne boo koy jëfandikoo da lay jural ab safaan ci sa yaram ak sa wàllu wér-gu-yaram ak yooyu. Sëñ Balla Mbeng yoonu lay waxtaane ñun suba incha allah. Moom sëñ Balla Mbeng mii mooy ki topp ci njiitul école bu mag bee ñuy wax Ndaam, moom moo ci topp, mooy ñëw fii incha allah ajjuma bi di ñëw ngir war cee ànd ak yéen. Ñu ngi sant bu baax suñu Cheikhouna bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal ci yombal gi mu yombal waxtaan wi ñëw defal ñu ko. Di sant mboolem daayira yi nga xamee ne ñooy ànd ak ñun liggéey bi, mooy fédération Jazbul Qulub, di daayira yi nga xamee ne ñoom ñoo lëkkale mboolem daayira Daaru Mannaan yi ak mboolem magi jàkka ji ak mbooleem ñi nga xamee ne ñooy imam beeg nawaa ibam yeeg ak ñi nga xamee ne ñooy noddukat yeeg ñëpp rek. Di jël cant googu te ko ci loxol Baye Mbaye Diouf. Di sant si Abdourahmane Diop mi nga xamee ne itam waxtaan yëpp moom moo koy jël si ajjuma ju jot. Di ñaan ñëpp ñaanal télévision biir Daaru Manaan TV, suñu borom yokk ko ba mbokk ci télévision yu mag yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.